La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Sëriñ Fallilou Fall mi nga xamante ne mooy jëwriñu sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Aliou Badara ñi nga xam ne yéen fi teew te fi sëñ Aliou Thion ngal doole ci rajo bi nga xam ne ko tuddee sunu maam ji, maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ñëw fii nag ci ndigal li nga xam ni sëñ Mamadou Mountakha Mbacké mu ko yëkkati jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu sëñ Cheikh Jëmb mu jëwriñ bi, nga ñëw di siyaare si liggéey bi, di ko jël si, fas yéene ko yaatalal sëñ bi, soññeel ko ci ba foofu jullit ne ba ab taalibe ne fi ci àdduna ñu dégg liggéey bi, nga xam ne dégg moom mooy njariñ rek, moom lañ bëgg ñu dégg ko. Fii nag li fi njëkkoon nekk, ku ne xam ku ne daana ko dégg ci wàllu àdduna, ñaan stade, barabu fowukaay dafay, waaye day mel nag àdduna moom gannaaw Sëñ Tuubaa sama borom may na ko àdduna ak àllaaxira. Kon foofu nag fu lu baax ne alal moom, fu lu bon nekkit alal, waaye nag lu bon li moom la ci lay liggéey. Fii nga xam ne stade loon boo xam ne dañoo wax naan fii suñ ñu bari nañ fi la feeñee, mbaa boog ñu bari wax nañ nekkoon na fi, dañu daal fu rek moom la bëgg ñu dindi ko nag. Ba waa dëkk bi nag xam naa dajaloo jël barab bi jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Ko defee addiya nag te ko ci loxol Seex Mamadu Muntaxa mu nekk fi Xaadimu Rasuul. Moom itam mu wax ni barab bii de li mu ci bëgg mooy defal ko Sëñ Tuubaa daara ak jàkka ju ñuy fàttalee lislaam. Waaye loolu nag Seex Faal da ko ci doy, moo tax mu ñëw yónnee ndaw nag sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Abdu Xaadir ak sëñ Cheikh Mbàkke mu sëñ Abdu Latif, mu ñëw Mbàkke ak sëñ Cheikh Jëm Fall fekk ko fa jox ko ndigal li. Parce que bu ko neen daa am barab boo xam ne dafa bëgg nga liggéeyal ko muy stade bu ne ca yoonu Njaaréem booy génn Mbàkke mbaa booy dugg Mbàkke sa càmmoñ. Nee nag seet na ko ba xam ne daal la mu ci bëgg Cheikh Fall la moo ko mënal, moo tax mu joxal ko. Bëgg na nga wax ko waa kër Cheikh Fall gépp, njaboot ñu bokk ko. Ndigal Sëñ Tuubaa ñëw ci kër Cheikh Fall nag mooy ndigal la murid yëpp. Sëñ bi nag woowunu fi ngir dina sonal, woowunu fi ngir dina jëriñoo, dana woo ngir dina dimbale. Ndimbal nag mënu koo def ci loolu nag jëf loonu, ndax sëñ moom du maye dara, du able, du sarxe, day jaay. Njëgg nag moo jënd, njëgg nag moo jënd. Moo waral moom wax ko ni ko nag na ko xam mboolem ko bokkal Cheikh Fall ak ko bokkal yoonu murid. Sëñ Cheikh Jëmb bi ndigal bi ñëwee yéene ko ñëpp, ndax xam ne njëriñ àdduna ak lu àllaaxira, defaru tey góor rek a ci ne. Bëgg nag jullit yëpp ak Baay Faal yëpp ak murid yëpp ñu defar si. Muy dafa bëggoon nag képp koo xam ne seytaan ngi taxaw ci kaw suuf, sa bopp féete kaw, nga def jullit, sëñ bi ne la woon na la ci liggéey bi. Rawatina nag ñu ne ci biir réew mi te yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, seen yaakaar ne ci Sëñ Tuubaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jëf ji nag ni ñu mën a bokkee léegi bari na lool, ndax woote ko ay bari na, yëpp yéene ay bari na. Man ngaa ne ci Amérique, mbaa nga ne ci France, mbaa Italie, mbaa foo ne ci bitim réew, mbaa Afrique, mën ngaa xëy bala ngaa xëy balaa 8 heures jot nga mel ne yaa ñuy xëyandoo, yaa ñuy xëy, yéen a fi dajandoo, ndax la nga yónnee mën a agsi fii fekk leen fi mbaa ñu mu jiitu leen fi. Yaa xam noo ko yónnee nag ci yónneekaay yi. Ñu ne ci réew mi itam ñu ñëw di jëf si, ñoom wàcc nañ, waaye ñu ñëwul itam am nañu mën a ñëwee muy jëf rek ba tey. Nga xam ne daal ak sa ndaw loo yónni, mbaa sa doom, mbaa sa soxna, mbaa nga ñëwal sa bopp. Yaa xam da ngay indi sa kornetu gerte, mbaa sa mbuusum tàngal, mbaa sa kafe goo tàngal, mbaa añ boo togg indi ko fi, mbaa nga ñëw jëf. Waaye lu ci waay mën a bokk daal bari na lool, waaye nu ko may defee rek bu ko xeeb, ndax noo ko ma defee rek suñ moom la mu lay fay moo la gënal foofu la nga ko joxoon. Mu ngi mel ni yow foofu sa bal boobu ñu naan ab tengs, dóor ko ci am miir, bu dóor boobu bu dóor méttee boo moywul bu ñu atee na muy dale sa ko muy gën a métti, na nga dóor ci miir ba. Kon la jox Sëñ Tuubaa nag bu ñëwee noonu lay ëppee na nga ko joxoon. Kon nag nan waajaat te diggaat ndigal li te fas yéene jariñu si ndigal li nag. Bi mu ñëwee ci loxol sëñ Cheikh Jëm Fall, sëñ moom joxaat na ndigal ñu woote altine ji weesu. Xam naa du weesu, xam nga 4 fan ci weeru tubaab mbaa foofu du sori foofu, mbaa 6 fan. Tàmbali nañ ko nag, ñoo nañ fi, dindi nañ miir yi, dindi tabax yi fi nekkoon, di maasale. Fas na yéene it tàmbali liggéey bi, waaye àllarba lañ tàmbali mool yi. Mool yi moom tàmbali nañ ko àllarba. Nga ne fii daal noo ngi ci liggéey bi di taaxalu ndigalal Sëñ Muntaxa Mbàkke ci la ma waxoon ni dafa bëgg ñu teg xeer bi 27 ci weeru wolof fii dinañ rakaati gàmmu mu jumaadal awal. 27 la bëgg a teg xeer bi, mooy teg si xeer wi, mbaa ku mu yëbal rek ngay jëm moom mu teg xeer wi. Moom nag fas na yéen tàmbal na ko, duñ ko bàyyi mukk te du nu ko bëggee da ko na amee. Tàmbal daal caabi jaa ngi da mooy déglu. Fas na yéene nag Nu ko bëggee rek bu soo Yàlla daan koy defee, ndax amatuñ genn yite fenn, amatuñ genn bëgg fenn lu may bëggam rek. Bëgg Sëriñ Tuubaa kenn ko def na nga rafet njort ci la nga bëgg, sama borom dana la ko defal. Waaw, ku def bëgg Sëriñ Tuubaa gii na nga rafet njort si bopp ni la nga bëgg Sëriñ Tuubaa dana la ko defal. Kon nag sama borom noo koy ñaan mu dimbali nu ci barke Cheikh Mountakha Mbacké ak Cheikh Jëm Fall mu yor liggéey bi, mu dimbali nu ba wéral nu te aar nu te sàmm nu te mënal nu nag li ñu bëgg lépp ban jëfe ko. Waaw, kon nag suñu baa ngi soññ ñëpp nag. Suñu Cheikh Jëm Fall nee na mu ngi soññ julli yi ak Baay Faal yi ak murid yi fooy mën a ne ak ci réew mi ak bitim réew, lu ci waaye man bu mu ko xeeb na ñëw indi ko ci mbaa mu ñëw jëf si, ndax kat dégg du ci jëriñ dara, jëf rek ci jëriñ. Aw ñam moom bu la dee xeeñ te lekkoo ca, ah bu la fekkee xiif xiif ba dalay gaañ rek. Lekk rek moo la jëriñ, lekk nag mooy jëf ji. Kon nag sëñ bi nee na mu ngi yéene lii ñëpp te di ci woo ñëpp nag, góor jigéen mag ak ndaw, fooy mën a ne na nga ñëw wuyu si liggéey bi te jëriñu si. Kon nag sëñ Aliou Badara, ndigal laa ngi nii yaag sëñ Mamour, sëñ baa ngi koy yaatalu, di ko soññeelu, di ko yëglalu ñëpp, di ñaan sa borom nag sëñ Aliou Thioune Ngol doole mi nga xam ne moo leen yebal si te ngeen nekk moom. Rajo bi ñu tudd seen maam ji muy Serigne Fall, mi ngi doolee ñaanal ci daraja yi sëñ Tuubaa ak liggéey bii. Rajo bi fu mu bëgg mu àgg fa, yàlla na ko Serigne Fall àggale. Yéen ñaanam liggéey bi itam mu ñaan sa borom jàppale leen ba lim ci yéene te ngeen bokk moom ngeen man ko, ba sa borom defal seen bopp yoo xam nag da yaatu lool ne gaañ ñi ngi liggéey sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Nag bu fi sama jóor nekkoon du ma wax, waaye dañ ko yónnee Tuubaa muy sëñ Mor Moussa, daa dem Tuubaa léegi seeti ci bagage yi la jëli du ma la toppatoo ji. Kon nag ndigal laa ngi noonu, na ko ñëpp jàpp rek. Jërë ngeen jëf.
Dañuy sant Yàlla bu baax ci barke Serigne Touba bi nga xamante ni li Serigne Touba bëgg am na, wante it li nga xamante ni moom la askan wi muy ndaw ñi doon jooy it saafara woon lépp ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe yi. Lii leen jëlalee woon kon ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na fi yàgg loolu tànn wér, jox na ko Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima.